Jotaay wax sa xalaat, ponk yi ñu jukkoon bokkoon na ci wàllu nag Covid bi, gannaaw record ñi ca daal di faatu, Sénégal am ko tey jile ak 30 nit ñu manqué benn ñu daal di faatu diggante démb ak tey. Wàllante gi cas communautaire yeeg yëpp, diwaan yu bëri itam daal di ci nag jël ak la cay rek pexe. Bindu bi ci liste électorale bi itam, coowal primo votant yi moo nekkoon ñaareelu ponk yi, ci la ñuy koy daal di nag dooraat. Biir réew mi, bitim réew, 88 628 98 98, 33 841 22 33. Pape Laye, ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi.
Ki la rekk xam li ci weet way weet way weet way weet ba doomi soxna yay fanaan, ba doomi soxna yay fanaanooy.
Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko, Pape Ablaye, allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama.
Waaw.
Maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar waa.
Gassama Thiès.
Gassama, naka waa Thiès?
Sant bu baax. Affaire Covid bi ci la bokk ak les hôpitaux.
Waaw.
Adama. Est-ce que xam nga ni Sénégal ñu néew doole fi ñu toll nii daanaka ñoo ngi ci jafe-jafe yu nekk ci.
Lu tax?
Man j'ai ma grande sœur. Dama koy dénoncé benn hôpital à la place, démb dafa décédé parce que dem na fa samedi, la fa dem samedi. Ah.
Waaw.
Ñu ñëw urgence bi fi ñu toll nii 15 heures laa fa ñëw. Ba 17 heures. Ci lañ koy door a wutal place. Place bi ñu nekkoon, maanaam fi mu toll nii salte gi mu salte rek, maanaam fi mu toll nii soo fa indiwoon jàngoro dafay yokk, muy un. Deuxième point bi mooy toog na fa le samedi, le dimanche, lundi ba mardi demain ci la décédé ay 18 heures. Kenn xoolu ko, kenn defalu ko dara. Ba pare xaalis bi ñu amoon lépp ronkot nañ ko jël ci ñun plus de 250 000 francs. Noonu la maam suñu borom indi li gën, mu mujj décédé par négligence. Te gis nga lii may wax nii. Plateau médical yi nga xam te ni mënoon la woon am. Vocation bi raté nañ ko depuis 1960 à nos jours. Li may xalaat di wax rek, rangoñu baadoola mooy siim cere buur ci mim réew. Daanaka tey la waalo gën a aay. May interpeller encore une fois état bi di wax ni fi mu toll nii gis nga tey bàq yi bu ñu demoon denc ndaw si. Soo fa demee tey actuellement nii da nga naan ñëpp faatu nañ. Te gis nga ñooñu tëdd foofu. Suñu dirigeant yi nga xamante ni ñoo jiite réew mi jël suñu alal ji. Maanaam fi mu toll nii ngar jaa joo ko ni ñu war a faju faju wuñu, mu ñu am hôpital bu baax. Suba dañ leen suñu ñoom ñëpp ba ñu set. Maanaam jël 7 mètres percal lëmas leen ko ñu dugg ci bàmmeel te dañ ko layoo ak askanu Sénégal. Wax ne fi mu toll nii actuellement gis ngeen ne 16 millions d'habitants yi yeewoo ci réew mi, Adama. Wallahi azim, fi mu toll nii 10 000 personnes ñoo fi faju. Ñi si des ñëpp fi mu toll nii instant yi ku ci feebar daanaka da ngay dee parce que hôpital yi fi mu toll baaxul tey, baaxul suba. Du ma wax nag turu hôpital bi, mais fii ci Thiès la amee. Xam ne nag à l'heure actuelle jot na ñu taxaw askan bi fi mu toll nii vraiment am ku leen taxaw parce que actuellement ku leen juróom yërëm leen. Lii cri de cœur la nag, di la sant di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, parce que théorie rek la ñuy def. Liggéey ñu dara, seen lépp wax la. Plateau médical dara amu fa, hôpital yi boo fa demee yaa rien. Waaw, dañuy tappale rek. Ñu lay sant di la gërëm, wasalaam.
Waaw, mu ngoog, muy lu doy waar itam. Ñu daal di xaar keneen ñu jël ko ci ligne bi, wàllu Covid bi ak ña cay faatu. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz Adama Ndiaye.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Waaw, Babacar Ba, Amérique du Nord, ci liggéey.
Babacar Ba, waaw.
Ngay siyaare bu wér, di siyaare Papa Laye mi ñu bokkal liggéey bi, bëggoon bokk ci débat bi.
Jërëjëf, ok.
Waaw, ñu ngi fàttali rek président Macky Sall, nga xam naa ne fàtte xaju. Waaw, février bi passé rek, xam na yàggul, fàtte xaju moom ak ndaw ñi. Parce que ndaw ñi dañoo am fuñ jëm, am luñ bëgg. Te fañ bëgg a dem danañ fa yegg, te luñ bëgg danañ ko am. Fal seen leader président Ousmane Sonko ak ñenn ci moom. Bon, mu forcé février jàpp seen leader ba ko.
Allo Babacar, Babacar, Babacar.
Ndaw yi wan Damay ñëw, waaw.
Babacar. Waaw, nañ ñëw ci Covid bi, waaw, dañuy bàyyi jàpp bi ak yooyu, loolu beneen thème la, waaw. Allez-y, waaw.
Waaw, mooy li rek Covid bi nga wax ak lutte électorale
Allo Babacar, dafa mel ni sa réseau bi taxu koo baax. Bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, boo mënee rek duggaat nga yeggale sa xalaat, ndax déggante bi neexul dara. Pape Leye, bu fekkee neex na ñu indiwaat ko, bu fekkee baaxul ñu jëlaat keneen ba ci kanam mu daal di dellusiwaat yeggali xalaatam ci 88 628 98 98 wala bitim réew 33 841 22 33. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw. Allo, salaamaaleykum, ñu ngi lay dégg. Allo. Allo, salaamaaleykum. Waaw, ñu daal di jégalu ci ñàkk déggante googule. Bu fekkee mu ngi ñuy dégg, déggoon nañ ko, mën na dugg joxe xalaatam même bu fekkee amul retour ci bu ñu saafanteeg moom ba noppi. Ñu jël ko wala jël keneen ba tey ci ligne bi. Pape Leye, jotaay wax sa xalaat wàllu Covid bi ak bindu bi ci liste électorale yi. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ay ma naa def waay.
Waaw, maa ngi fi waaw.
Waaw, Cheikh Thiam la Fann Hock.
Cheikh Thiam, ñu ngi lay nuyu Cheikh.
Waaw, ça va. Mais Covid bi day xanaa la ma ci daan wax rek. Yàlla moom yàlla na ko fi yàlla jëlee rek, ndax ñi ko doon bay doon koy weddi léegi nangu nañ ko. Ndax man là où j'habite muy Fann Hock, diggante Gueule Tapée ak Fann Hock, am na fi temps yi décès yu bari yu fi am yoo xam ne moo leen yóbbu. Léegi nag yàlla rek moo ko fi mën a jëlee. Wax dëgg yàlla, ndax ko loo xam day dem bay jàpp médecin yi faj. Nañu ñaan ci yàlla, yàlla jëlee ñu ko fi. Gassama loolu mu wax Thiès nag aussi te man dama koy rafetlu boo dee dund ko fii nag. Ndax man jël naa malade yóbbu ko hôpital principal, ñu laaj ma xaalis très rapidement, bala may demee ko ñëw fekk na mu dee, mais xaalis ba dafa seey. Loolu nag dañu war, dañu wóoree ni am nga malade bu ñëwee, bu ñu xamee ni kii kët vraiment daanaka matal na, jarul ñuy encaisser sa xaalis. Loolu moom vraiment moom wax dëgg yàlla Gassama a bien dit. Waaw, loolu moom nañ ko hôpitaux yi war nañ ci bàyyi xel bu baax. Bu ñu amee malade boo xam ne sonn na, laati kaaf na te xam ni kii daal vraiment yàlla soxla na ko, mu ngi koy jël, buñ ko laaj xaalisam. Wala même bu yàlla defee la gën sax ñu delloo ko xaalisam moo gën a rafet. Xaalis boo xam ne da nga koy jox léegi la nga ca bëggoon defoo ko ca, mu génn àdduna, ñoom ñuy seyal xaalis ba, yow nga dem ak sa coono ak sa malade ak yeneen ya cay topp. Vraiment li wax Gassama wax ànd naa ceeg moom de. Di ko masawu nag, di ko jaale nag. Di ñaan nag mbas mi daal yàlla na ko yàlla jëlee.
Ok. Kon nag Pape Leye ñu daal di woy, kooku itam joxe na xalaatam 88 628. Am na keneen, allo.
Allo, waaw Oustaz Adama, maa ngi jégalu, xam naa kii bi dafa daggoon.
Waaw, mën nga dem waaw.
Waaw, loolu nga wax dégg naa ko, ndax maanaam dama dégg nga ne ci liste électorale bi maanaam bind bi. Waaw, bind bi ci liste électorale dafa gàtt. Maanaam président bind bi ni mu ko doxalee ci liste électorale bi dafa gàtt. Te ñun suñuy doom rek nekk ci war a bindu. Te loolu dafa nekk ay tooñ yoo xamante ne ni jiitum réew waru koo tooñ. Ndax ndaw yi dañoo am fuñ luñ bëgg, am luñ fuñ bëgg a dem. Na leen jox seen carte d'identité, bind leen ci électoral yi. Buñ mënee buñ ko wotelee baax na, buñ ko wotelul moo xam ne woteluñ ko. Waaye li muy def nii njiitum réew du doxale noonu. Kenn séntu ko ci muy doxale. Problème dong lay indi Sénégal nag. Waaw, ndax ñun dañoo am ay njaboot yoo xamante ni ñu nga war a am carte d'identité, ñu bloqué amuñ carte d'identité, wala bu ñu amee carte d'identité ñu ngi leen amu leen droit pour woote. Pour lan amuñ droit pour woote te am carte d'identité? Na xool leneen ni muy doxale lu dul loolu. Mbas mi nag ñu ngi ciy soññee ñëpp, nañ jël seen matuwaay. Man du ma wax kenn ne ko bul ñekku, du ma wax kenn ne ko bul ñekkul, waaye nañ jël seen matuwaay di raxasu bala ñu laal seen xar kanam wala seen i nopp wala seen i bët, seen loxo, nañ raxas seen loxo ba pare sol seen i masque di dandante. Loolu moo ñu ciy musal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Jéglu ñëpp.
Ok Pape Leye, ñu xaar keneen, ñu jël ko kon mbokk moom woote bitim réew, jaajëfal ko, xaar keneen ci biir réew mi wala bitim réew. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Sang bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi Yacine.
Ñu sëriñ la yow dëkk Pikine.
Ñu ngi lay wuyu waa sëriñ.
Waaw, ma ne affaire mbas mi. Moom baye boo li ma ci yomoon nag, ñu wàllu diine laay wax. May wax mooy.
Waaw.
Baye boo ñu jéem a ànd ak moom, mais feebar bu nga xam ne da lay tere sa diine wala dara. Loolu du feebar dara. Ku lu def seen zaay xatit moom. Ku mus dund di nga mus dee, ku war a dee yaay dee, ku war a dee doo dee. Allo.
Yow rek laay déglu waaw.
Waaw, ma ni daal bu nit ñi daal nañuy fexe di julli, di def lu nekk, di ñaan yàlla. Yàlla moo mën a dindi lépp. Comme que ñiy faj sax dañ ciy dee moom.
Bu ñu yàqal suñu diine, bu ñu yàqal suñu dara. Affaire mbind mi tamit, na ñëpp bindu, te ku bindu tamit na nga xam ki ngay voté, ndax ku nga xam da nga koy voté mu yàqal sa diine, di nga ci am part de responsabilité yow bi ko voté. Ku nekk booy voté xoolal ki ngay voté bu baax. Merci.
Waaw, ñu daal di xaar keneen kon Pape Lay, loolu mooy jàngatam mbokk moomu woote ca Pikine. Beneen auditeur ci 88 628, allo. Allo, salaamaaleykum, waaw.
Waaw Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Pape Laye. Di nuyu waa Sud FM yëpp ak waa Sénégal.
Waaw.
Adama daal, man daal dama jaaxle ci Sénégal quoi, billahi. Des fois Adama damay toog damay am lu ma metti quoi, billahi. Dama xam ni rek njiiti réew mi fi nekk nii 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 ak ñi mu fa nekkal, not gi ñuy not sénégalais yi, loolu man daf ma metti, mais awma ay pexe daal. Waaye nag yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala dinañu dimbali bu baax. Maa ngi ñaan képp koo xamante ne doomu sénégalais nga, nga nekk Sénégal, muy mag, xale, jigéen, yéen ñëpp jóg leen ngeen dem inscrit ji, ngeen bindu ji. Ku leen mën a jàppale ba ngeen bindu na ngeen ko def. Di ñaan ña nekk ca bureau yi, muy police, gendarmerie, gouvernance, préfet, préfecture, ñoom ñëpp nañu dimbali askan wi ñu inscrit, ñu dimbali leen, ku ci nekk xam ban école ngay voté, ku ci nekk xam ban bureau ngay voté. Suñ ci yàlla yóbboo incha allah 2022 ñu fekk ko am ceeg jàmm, dajeeg feebar bi gën a wàññeeku bu baax. Macky Sall ñu voté, bu ñu voté Benno Bokk Yaakaar, bu ñu voté Macky Sall, bu ñu voté kenn ku ànd ak moom. Ndax sénégalais coono bii ñu dund nii ak at yi li pees li passé ak inondation yi ak xiif bu métti gii, ba pare indil ñu corona bi tiital nit ñi guddi ak bëccëg. Te Amérique gii ñu nekk nit ñaa ngi xëy di liggéey di takk seeni masque, forcé wu ñu kenn mu takk masque, forcé wu ñu kenn mu pikiru. Macky Sall nekk Sénégal rek bu xëyee nekk ci corona corona corona, nit ñi fàtte nañu yàlla mooy rey ñenn ñi. Nañu gëm ne yàlla mooy dogal lii. Na bàyyi nit ñi ibbi jumaa yeeg jàkk yi ñuy julli, ñuy julli yi ñaan borom bi tabaaraka wa taala, su ko defee lépp dina fi jóge incha allah rabbi. Macky Sall sonal na Sénégalais yi, bi mu ñëwee ci réew mi ba léegi jigul réew mi, ñëpp am ay jafe-jafe. Waaye nag Olof Njaay nee na képp ku fecc kóllëre ren ba déwén mu dig la.
Waaw, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko kon 88 628 98 98, Pape Lay, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, salaamaaleykum Adama, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar yooyu.
Waaw Adama, Mamadou Mbaye la, Dakar laay wootee. Man daal dafa am loo xam ni dama ko seetlu ci biir mbas mi. Mu jëm ci résultat yi.
Waaw.
Résultat yi yéex na yéex koo xam ni nit tey mën nañ koo testé. Moom xamul ci lu mu nekk. Résultat yi rek mën na toog 10 jours du jot résultat. Léegi kooku bu fekkee ni dafa positif, te dañu wax ni ku ñàkkuwul par exemple mën nga wàll bu 10 nit. Da ngay xool kooku fi mu tey jii mu wàll 10 nit, ñooñu wàll yeneen 10 nit, nangam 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 nangam, mu dem donc d'une manière exponentielle. Nga xool kon boo seetee cas yi ñuy wax à chaque fois nii ay 1000 cas, ay 700 cas, yooyu yëpp li ko war a indi mooy lu mel résultat yi yéex. Te pourtant bu ñu lay prélevé dañ lay wax naan dans 48 heures, mais affaire mën na dem bu 10 jours ba jot résultat. Nga ñëw def contrôle, boo defee léegi contrôle ñu wax la résultat dans 2 jours, mën nga toog tous les nit 10 jours encore yoo xam ne doo xam foo féete. Loolu daal vraiment autorités yi war nañu jéem a seet problème résultat yooyu, pourquoi muy yeexee noonu, parce que loolu dafa doon loo xam ni dafa war a nekk lu instantané wala à la limite 2 jours yooyu ñuy wax sax, mais bu ko weesoo li wóor ba wóor mooy contamination bi day dem rek. Adama, jërëjëf.
Ok, yooyu jërëjëf mbokk mi woote ci Ndakaaru, donte rek fësalul turam, ñu jaajëfal ko Pape Lay. Ñu xaarati keneen jël ko ci ligne bi, allo.
Asalaamaaleykum Oustaz Adama.
Waaleykum salaam, waaw sëñ bi.
Ñu ngi ziar waay, di ziare Pape Laye. Di ziare mbooloo bi yëpp, macha allah. Waaw, di bëgg a dugg ci waxtaan bi rek.
Waaw.
Bon, man daal li ma ci mën a wax ci affaire bi ñàkk yi mooy nit ñi dañuy fagaru rek. Dañuy fagaru, takk seen masque.
Te moytu maanaam daje yu bari yi, ay ngénte, lépp loo xam ne mu bàyyi la, gars yi dañ ko war a moytu. Bon, ba affaire, parce que affaire bi moom mi ngi fi depuis 2020 ba léegi mi ngi fi. Donc li fi mën a jëlee mooy li médecin yi wax rek. Fagaru leen, takk leen seen masque, ay dajaloo yu bari yooyu, ay à partir de 10 personnes jëm kaw, vraiment yu lu jar éviter la. Aussi tata yi aussi ni ci gars yi duggee aussi dañuy bàyyi seen loxo. Donc dafa doy war quoi. En tout cas daal vraiment lu doy war la. Bon, dégg aussi ne gars yi ñaan beeg yooyu. Ah mais affaire bi daal leen la. Ñu mën a julli ji nañ julli ji. Ñoo ñu ngi ñaan. Ñu xam ne aussi julli ñu nga teg fu wóor rek la. Ku nekk daal na nga def lu dal dal sa xel rek. Ki tëj ay jàkkam nañ ko nangu loolu, ki tëj ay jàkkam nañ ko nangu rek. Bon, fi ma tëjee rek mooy affaire bindu yi moom vraiment moi je pense que un mois dafa tuuti. Comme kii bi janvier la, mënoon na ko bàyyi ba au moins ba décembre bi ñu am temps bindu, xale yi ñëpp bindu. Nit ku nekk daal vraiment citoyen da nga koy jox dem daal, mais doo ko limité c'est un mois. Yaa may dégg oustaz?
Waaw, maa ngi lay dégg waaw.
Un mois dafa tuuti quoi. Boo ne prolongé ba décembre au moins, comme ça xale yëpp mën a bindu quoi. Waaw, parce que soo xam ne sa droit la, dañ la war a bàyyi sa droit, mais un mois dafa tuuti. Di jégalu daal, di jégalu bu baax a baax.
Ok, waaw, mbokk moomu jaajëfal ko itam Pape Lay. Bu ñu ko waxtu mayee itam ba tey ñu daal di wéy jël yeneen auditeurs yi ne ci ligne bi biir réew mi ak bitim réew. Am na keneen? Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ Adama.
Waaw.
Dafay.
Ñu ngi fi sant yàlla bu Ñu ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu. Gërëm leen, sant leen.
Ok.
Waaw, déglu nañu départ bi Gassama li mu expliqué, loolu moom lu yàgg ci hôpitaux yi la. Ñu wax ak Dakar la, ñu ko masaw di ko jaale ki jaal ki gaañoo. Réew mi moom loolu bëri na fi. Ci problème mu inscription yi nag. Bon, nit ñi xale yi nañ dem inscrire wu. Nit moom lu mu la bañ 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 nga inscrire wu. Te yow am nga droit pour inscrire, demal nga jël si li nga am ci kër nga dem inscrire wu. Boo bu la ko temps bi mayee nga dem ñu dem ci liste électorale yi, mais fekk nga am sa carte ba pare. Su fekkee temps mayul tamit beneen jour a ngi ñëw. Mais ñëpp nañ dem préparé wu, képp ku xam ne mais lu moom moo gën tamit wax ji tamit bëri baaxul. Ku war a voté demal nga inscrire wu ji. Loolu mooy yoon. Lu la naqari ci réew mi sa carte moo la ko fajal. Jarul mu bàyyi bu mu jàll nga doog a nekk fi di wax. Problème mu julli ak yooyu nag, dem ñaan ak yooyu. Ñi julli ñi ubbiwul seen jumaa depuis boobu ak ñu boru julli. Julli ngay ñaan. Ku yor sa jàkk mu ubbi dem na nga julli ji. Ñi nga xam ne julli ji ñu xam nañ fi ñu ko teg. Ñi ubbi xam nañ fi ñu ko teg. Ñi ñaan loolu la ñu yàlla sant, ñoo ngi koy def. Donc kenn amul droit nit ki ne ubbi te nañ def benn jàkk bu seen jàkk ubbi ñaan nañu ñaan ñaan nañu naan nañu ubbi jàkk ba jàkk la ñuy ubbi ñu ñaan ñaan amuñu boru julli. Ba Covid commencé ba léegi amul kenn am boru julli, ñëpp ngi julli di ñaan. Nañu bàyyi yooyu dugg ci leneen. Waaw, nañu bàyyi ay ubbi jàkk ak yooyu. Yow bu ñu ubbee jàkk doo julli, xam nga sa mbokk du ma julli, ña fay julli ñoo fay julli ba léegi, yow lu sonal si jàkkay jàmbur. Loolu mooy lan? Nañu bàyyi wax yu sew yooyu ñëpp mu benn njëriñ. Kuy julli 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 kenn yàlla nga julli, yàlla moom ba tol boo ko waree def defal, boo ko warul def boo demee yàlla def lu lay def. Ñi
Waaw, ñu daal di xaar keneen matal ay simileem. Ñu jël ci ligne bi ñu woy ba tey ci jotaay wax sa xalaat bi Pape Lay. Ponk yi ñu jukki wàllu Covid bi ak ndeete yi gën ca nemmeeku bindu gi ci liste électorale bi. Am na kuy yëglu? Allo.
Allo oui.
Waaw.
Adama.
Waaw.
Na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Waaw, Mamadou Diop la AIBD.
Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu Papa Lay. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Covid bi nag li ko gën a yokk bi yoon mooy que ni ñu doon moytoo bu njëkk la ñu moytuwut gi yoon. Ndax nit ñi ba léegi ñu ngi bokk di lekk, ba léegi ñu ngi jënd jaaykat yi yàpp yi ne ci mbedd yi sax dañuy jël xaalis bi di ko encaissé ci seen loxo, di jël di dagg, di jël encore di dagg beneen loxo bi. Vraiment dañ ko moytuwut. Dañ ko war a moytu comme li ñu leen wax, ñu jéem ci le maximum li ñu mën, mais moytuwuñu ko benn yoon. Ndax bu jëkkan ba ñëpp jëlee décision di préparer di def ay kii, dafa wàññi ko woon. Fi.
Fi mu ne nag mënta wàññeeku ndax presque kenn ku nekk yaa ngi di vivre ni nga daan vivre ba xalaatoo ne Covid bi dañu war a dandante wala waruñu bokk lekk wala war nañ def léegi mel noonu. Loolu yëpp ci li ko gën a yokk la. Xanaa ñuy ñaan ci Yàlla ak yonante bi rek mu jëlee ko fi ndax moom rek moo ci man dara. Leneen li ci des muy affaire carte d'identité yi. Carte d'identité man dama yaakaar ne nit ki daf ko war a soxla avant élection di am. Avant élection di am nga war a wuti sa carte d'identité, préparer loo boo ci bëggee wote wala nga bëgg cee, ndax carte d'identité wote ci gën a tuuti. Carte d'identité de nit ki fu mu mën di nekk da ko war a yor. Kon nag bu ñu toogee ba yàgg ba pare léegi identité yi itam aussitôt ñaari côté yëpp lay paralysé, ndax ñi bu fekkee ni ne léegi woteew ñi wotewut buñ yaakaar ne ñoom opposition bi moo ko moom wala état bi moo ko moom, kenn ku ne da nga caa am. Kon de toute façon ñiy wote nu ñu mën toll rek noonu la résultat yi di demee. Nañu dimbali, d'identité da nga koy wut, da nga koy wut avant muy ñëw. Loolu la nit ki wut, dañu war a digal nit ñi ñuy wut d'identité. Te man ñi ma xam ñëpp am nañ carte d'identité. Gisuma ci kenn ku toog fi naan damay xaar ay élection pour ma wuti carte d'identité. Nañu yee nit ñi te wax leen liy dëgg gi te bàyyi ay affaire xale yi dañuy góorgóorlu pour wàcce fii gi rek dañ fiy jële kee. Ñu ngi jégalu bu baax a baax nag. Nga baal ñu àq ah.
Ñu jël keneen ci ligne bi, xalaatam la, ku ci nekk rek ak sa xalaat na mu toll, nañ ko rek teg ci teggin daal di koy rek mu daal di jëriñ. Ñu jël keneen Pape Lay ci ligne bi, biir réew mi ak bitim réew, wàllu Covid bi ak bindu gi ci liste bi ñoo nekkoon ponk wax sa xalaat yi, ci xaar beneen auditeur.
Allo, oui. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
El Hadj Adama.
Waaw.
Ousmane Sonko numéro 2, ñu gën maa xam ci Abdou Karim Xonqa. Ñu ngi lay nuyu di nuyu sa technicien bi nga àndal.
Waaw, ñu ngi
Di ñaan réew mi rek Yàlla dolli ñu jàmm Adama. Di wax rek chef de l'État mu góorgóorlu, démocratie amul prix de. Te su ma wax ko ci Sud FM seen rajo bi, démocratie amul prix. Beneen bi ci yees na bàyyi Karim Wade mu bindu, bàyyi Khalifa Sall mu bindu. Macky Sall moomul réew mi de, te ni ñu ko joxee réew mi dafa rafet. Adduna bi yëpp, tubaab bi dañuy ñëw indi seen i caméra yëpp ñu filmé Abdoulaye Wade taxaw ca kaw di ko xaar mu ñëw. Mu jox ko document réew mi yëpp ne ko tàllal sa loxo ma ñaanal la. Loolu moo Tóora Wade ak a gore, ak a gore ay Abdoulaye. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ànd ak gore ak bëgg démocratie. Ay fi mu yóbbu démocratie. Adama.
Waaw.
Président Abdoulaye Wade fi mu yóbbu démocratie. Président Macky bu ñu jëpp sa bu réer doo ci démocratie, bàyyi nit ñi ñu bind. Te yow Yàlla dogal na bokkatoo parce que yow ñaari mandat nga waxoon Sénégal yi, sa ñaari mandat jeex na. Ñaanal Yàlla mu jeex ci jàmm nga dem ci jàmm te nga wut candidat, wutal candidat bu remplacer, bu la remplacer te nga respecté démocratie bi, yaatal soow mi jóge ko marché. Boo ko deful Afrique yëpp dinañ la reetaan te du ko jar. Góorgóorlu, kii wax ak yow nii kii jaraaf la de, ndey ji la de, Sénégal yéema wóolu de, ñu ngi ko wóolu doon la ñu wóolu. Président delloo si sa xel nga respecté démocratie bi. Beneen bi gis mbirum wér gi yaram yi kenn indi fi feebar bi, moom moo ko yokk, Macky Sall moo ko yokk ak groupe bi mu àndal. Ñoo dem Fuuta, dem Maata, dem Cilen, jóge fa dem Louga, jóge fa ñëwaat fii ci Thiès naan mburóokum soow ak cere ak meew ba pare muy des na Gloria. Kon kan moo yokk feebar bi? Adama, gaa ñi woote fi neen ragal Yàlla, surtout mag yi ma ci jot a dégg, neen ragal Yàlla, neen ragal Yàlla. Feebar bi kenn yokk ko, waa APR yi ñoo ko yokk, ñoo organiser seen i soirée, tëgg seen i soirée ba ci tabaski gii tëgg nañ seen i yëpp, ñun ñëpp ñu ngi fii dégg di leen dégg. Na ragal Yàlla moo gën te mu delloo si xelam, démocratie amul prix de, c'est
Ok, ñu daal di koy jaajëfal, ñu xaarati keneen ba tey ci ligne bi, ñu woy jotaayu wax sa xalaat la. Am na auditeur ci ligne bi, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Asalaamaaleykum waaye yaa Oustaz, ñoo ngi lay nuyuwaat di la siyaare.
Waaleykum salaam.
Di nuyu ñi nga bokk liggéey bi yëpp.
Ok, jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal. Waaw, maa ngi nuyu saa si ak mbokk yi déglu yëpp. Yaa Oustaz, bu dee affaire mbas mi moom, mbas mi Sénégal ci boppam, Sénégal ci boppam. Ñoom ci boppam ñoo du na ma Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax. Waaye dëgër bopp moom ci àdduna bi ñoo ko ci gën a dëgër, ñoo ko ci gën a def. Moo tax affaire bi
Yàlla daal moo si xam. Booyee boo ñu jàng alxuraan suba ngoon, waaye li ñuy tere buñ ko bàyyiwut ci, parce que booy ñaan da ngay moytu di ñaan ba pare, boo xëyee lañ lay tere yëpp nga nekk ci suba ba ngoon. Comme li benn mbokk wax, da ngay gis jaaykatu ñam boo xam ne bii du sol gant, du sol dara. Mburu mi man maa ngi xoolaan fi ab fuur boo xam ne bii ña cee liggéey soluñu sax ay gant far. Dafa nga ne loolu ku ko mas a dégg fii, da ngaa ñemee jël benn ñam di ko jël ci fuur wala leneen di ko jël te laxasoo ko ci dara di ko kenn da koo ñeme. Mais Sénégal ngay gis affaire désordre yoo xam ne yii dañ ma baal, mais dëgg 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 neexut ba neexut, mais lu ci bëree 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 bëri bu njëkkee sa waay di wax état état état, te lu ci bëree bëri ci nit ñi la, nit ñi seen bopp ñoo déggut. Xanaa ku lay wax sangul kay sabtaar la bëgg. Nañ sol gaa yi, état bi li war a def yëpp wàcce militaire yi kii ci mbedd mi, sa waay ku solul gaa ñu jàppale yóbbu nga fay 6 000, nga fay 6 000 francs, ñu bañ cee caaxaan. Comme mënuñoo ñekkaloo nit ñi, nañuy soli gant, amin ay masque, nañu sol ay masque au moins. Affaire bi da ngay dañuy moytu di déglu docteur yi li ñuy wax ñu di ko def, respecté ko, mooy wàññi affaire bi, mooy tax affaire bi gaaw fii jóge. Luñ mën ci ñekku, ku mën a ñekku demal ñekku ji, ku buggul ñekku del sol say masque. Waaye fii nga gis xew ngénteeg yi dëjëg yu kenn xamul, dafa ngeen a mos yooyu mos yooyu ndaje yi ak bu mu mën a doon dañ ko war a bàyyi. Amul benn wax boo xam ne bii gën naa foor wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu nekk bu fa dem, nañ moytu ndaje yi. Li docteur yi wax nañ ko dégg, dimbale leen, dimbale war nañ leen yërëm lillahi wa rasul, nelawuñ yéen.
Ok, mu ngoog di jàngatam mbokk moomule. Ñu xaar keneen Pape Lay, bu fekkee waxtu yi des na ñu jël ko ba tey, ñu woy ci jotaayu wax sa xalaat bi 88 628 98 98. Allo, waaw.
Pape, na nga def booy Malika?
Waaw, maa ngi fi, yokk yëkkatil kàddu gi tuuti.
Alhamdulilah. Ma ne
Waaw.
affaire feebar bi, bu doon te ne ñàkk sol ay gants, ñàkk sol ay gants di jaay ay lekk ba médecin yi duñ ci bu ñu demee ba feebar bi di rey ay docteur, docteur yi kenn gën leen di ñu ngi def seen i masque, di sol seen i gants, te teewul feebar baa ngi yëg. Gis nga problème mu feebar bi, li wér te wóor li mu wax léegi rek moom nga ñaan fajul aajo day dëgëral yàlla. De toute façon ak lu ma mën a doon, nañu xam ni feebar bi Macky Sall waaye mu man damay wax ni actuellement nii Abdoulaye Diouf Sarr su ma damay démissionné, parce que li mu liggéeyoon yëpp Macky Sall yàq. Waaw, parce que yow boo demee ba maîtriser la situation, nga nekk première en Afrique, nekk troisième ci rang mondial, ah ñuy ñëw fi di def ay tournée économique yoo xam ni yii fexe jël ñi nekkoon Dakar yëpp yóbbu leen ñu propagé feebar bi. Nañu waxante dëgg dëgg naan duut baaraam fu ñu ko war a duut. Loolu mooy affaire bi. Li Abdoulaye Diouf Sarr liggéeyoon lépp Macky Sall yàq na ko. Mais nag fii ñun xamuñu démission, mais su ma doon Abdoulaye Diouf Sarr damay rendre sama démission, parce que moom liggéey na li mu waroon a liggéey yëpp, maîtriser situation bi. Macky Sall di jël propagé, jël xaw ma tournée économique la tudd, xaw ma tournée tàggatoo, xaw ma tournée cirque la yor. Yooyu yëpp moo ko fi andiwaat. De toute façon moo fi andiwaat feebar bi, nañ ko wax te dee, c'est ça le problème. Nañ ko wax te dee, moo fi andiwaat feebar bi. De toute façon daal li ci def daal mooy ñaan yàlla, yàlla jëlee ñu ci feebar bi, teggal ñu ko. Képp koo xam ne ci yóbbu na la, yàlla na la yàlla jéggal te yërëm la. Képp koo xam ni tëdd nga ko feebar, yàlla yëkkatiwaat la, delloowaat sa sago ak sa yitte. Képp koo xam ne kii dara du daal, yàlla na la um. Jërëjëf.
Ñu daal di nag xaar keneen ci ligne bi Pape Lay, bu fekkee waxtu wi am na lañ ca daal di dese jël ko, donte ñu ngi ci rek jeextal la. 88 628 98 98 wàllu Covid bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw, maa ngi lay kilifa Modou Medor.
Maa ngi lay fay, waaw.
Waaw, di nuyu nga bokk liggéey bi si defam ñëpp. Xam nga feebar mi moom danaa ne kenn ku nekk war na ci bàyyi xel. Xanaa dañuy wax nii rek, waxati ci waxati ci, te gouvernement bi ku ne xam na ne président Macky Sall feebar wax dëgg yàlla métti bi mu amee ci monde bi yëpp, président lépp luy matuwaay jël na ko, taxaw ci wax ci guddeeg bëccëg rien ngir askan wi am jàmm rek. Waaye ñoom askan wi tamit nañu gën a ndimbal na loxol borom, nañu gën a taxaw sensibiliser, xam gën a taxaw résister, gën a moytandiku feebar bi, parce que boo xam ne mi ngi suñu biir te kenn mënul taxaw waat ne amu ko. Yow sax sa bopp mënoo waat ne amoo, ndax yàlla moo wax day wàlle te wàlle bi ah ni mu ñëwee mbiru suñu borom moom moo nekk noonu. Mais damay wax rek nit ñi nañu gën a dellu ci yàlla, di set, di sellal, di raxas sa jëf mu set, ngay daan di sorewante, waaye doo jonj sa bëñ mu tilim nga bëgg ci jaamu yàlla mënut a nekk. Yàlla xam nga def na nañu set. Set mooy li nga xamante ni moo jiitu lépp balaa nga mën a tudd yàlla. Muy astaxfirullah, Te yàlla boo ko tudd sa gémmiñ daa war a mën a set say cër sa yëpp nga xam moytandiku feebar bi bu baax. Ndax feebar boo xam ne adduna bi yëpp la. Pour nga mucc ci mooy docteur yi ñoom ñu ngi lay wax ni nga mën a def pour nga mucc. Ñu war di jëfandikoo masque yi, respecté wante respecté waate, respecté république, respecté institution yi, respecté président de la république. Ndax ku ne xam ne président muy guddi muy bëccëg saa su ne mi ngi ci politiciens yi ci wax nag nañu toog moytandiku bàyyi distance bi wax feebar bi nit ñi mucc ci. Waaye koo xamante ne bi boo waxee naan feebar feebar su ne man la ku ci wax feebar ku dee sa kër yaa ko rey. Feebar bi moom ku naan amul ku dee sa kër yaa ko rey. Jërëjëf.
Mu ngoog nag El Hadj Pape Leye moo naroon doon auditeur bu mujj bi. Kon fii lañ koy daal di yëkkatee, diggati leen daje yeneen jotaay ci wàllu wax sa xalaat. Jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi. 22h fii ak 4 simili lay doon. Marie Rosalie Ndiaye dina dikk ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax Pape Lay ji ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko yàlla defal. Jërëjëf.